Réew mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Kii ñu jàkkaar lool, réew mi ñëpp xam nañ ko. Kii ñu jàkkaar lool, kilifa la ca làmb, kilifa la ca Pikine. Ñu gën koo xam ci Bourkhane Wade. Yaakaar naa ne Bourkhane tey jii mu ngi ci Gambia fii, ëmb ñaari doomam indi leen. Kenn ki di Ama Baldé, di doom ci Falaye Baldé, kenn ki di Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi.
Ak Coly Faye.
Ak Coly Faye numéro 2 mi nga xam ne mooy tarkindaa bu ñuul bi war a jàkkaarloo Thiatou Daouda Fall. Waaye ci li ñuy njëkkee rek mooy combat Ama Baldé Modou Lo, teg ci Eumeu Sène Tapha Tine, teg ci ki nga xam ne nii mooy Coly Faye numéro 2, muy tarkindaa bu ñuul bi. Alaaji Bourkhane Wade, looy nuyoo réew mi ak waa Gambia, lan nga leen di wax?
Auzu bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñuy nuyu internet yëpp, di jiital ci nuyu bi nag yow muy Fadam ak képp koo xam ne rek yaa ngi suivre live fu Fadam, di suivre tamit internet. Yow ne tey sunu taxawaay fii ci Gambie ñetti casquette la ba ñeent sax. Benn bi mooy nekk président national des managers du Sénégal. Bi ci des muy indi ay mbër. Kenn ki maa ko yor, moo ma tax a ñëw, muy Coly Faye 2. Waaye sama ñaari doom aussi yoo xam ne dañuy représenté Pikine, muy Eumeu Sène ak Ama Baldé.
La ilaha illallah.
Kenn ku si nekk nag, la may wax rek, ku war gileem yëngatu. Kenn ku ne dangaa war gileem.
La ilaha illallah.
Te it ku war gileem yëngatu.
Bourkhane, yaakaar naa ne fi ñu dikkee ci waxtaan wi rek du yàgg, ndax man rëbb ca coow la rek la ko Mansour Diop di waxee ma jama.
Dëgg la.
Nee na boo jamul ñi jam jox la.
Waaw.
Modou Lo mooy le roi des arènes. Dugg Pikine daan fa Eumeu Sène. Jëlaat titre roi des arènes bi yóbbuwaat ko Pikine. Na ñaari xale yi gën a tàng biir Pikine, dama leen di daan bàyyeeg ñoom roi des arènes. Loolu bi nga ko déggee en tant que doomu Pikine, en tant que nitu Pikine, lan nga yëg?
Kontaan rek. Xam nga dafa am loo xam ne dama koy wax, ñun sukkandikuñu ci ay sëriñ wala dara, dañ ko sukkandiku, dañu sukkandiku ci ay technique, sukkandiku tamit ci ay fait. Modou Lo bi mu bëggee nekk roi des arènes, booba temps Bombardier la waroon a bëril. Mu préparé combat ba, def combat bu rëy boo seen boo xam ne Sénégal dootuñu ko fàtte. Blessé Bombardier, waaye juum ca bëre ba, parce que Bombardier képp kuy jàppanteeg moom doo ko gaaw a daan. Ñi ko daan ñëpp dañ koo daan avant mu leen di jàpp.
Dëgg la.
Moom nag mu jaay njàmbaaram, jaay xeexam, blessé adversaire am ba jàppanteeg moom, Bombardier daan ko. Mu ñëw dem jëli Balla Gaye, espérant que damay defaruwaat, su ma defaroowaat comme ça dinaa mën a dem jëli roi des arènes. Bu mu demee war a bëreeg Balla Gaye, daanaka sax humiliation la fa am, parce que kenn xaarul woon ñu daan ko boobu façon jël. Waaye ci biir ba muy jël combat boobu, à 2 mois après mu war a bëreeg Eumeu Sène. Ñuy bëre roi des arènes. Mu daan Eumeu Sène, nekk roi des arènes. Kon gëm-gëm la.
Gëm-gëm la.
Loo xam ne maa ngi ko topp, mu ngi ko topp woon ca Bombardier, amu ko. Mu ne naa ñëw defaru ci Balla Gaye, doog a dem bëre ji. Ñu taxawal combat am ak Eumeu Sène, ñu daan ko fii, humilier ko daanaka sax, mu dem jëli roi des arènes. Kon en toute chose il faut considérer la fin.
Dëgg la.
Mujj rek moo compté. Kon passage yooyu nga xam ne def na ko ci Bombardier, def ko ci Balla Gaye, compté tul. Xam nga lu compté?
La moo compté?
Mooy titre bi nga xam ne jël na ko ci Eumeu Sène, nekk roi des arènes.
Loo bëgg a wax, Bourkhane?
Loolu li ma bëgg a wax mooy nit ki léeg-léeg nga dem di yóotu loo xam ne du sa yëf, bu jotee rek nga jot ko. Ma lay fàttali aussi Eumeu Sène. Ci avant muy nekk roi des arènes, dafa yaayam da ko wax ne di nga nekk roi des arènes.
Ndeysaan.
Te bés booy nekk roi des arènes, drapeau chef de l'État lay doon, maanaam drapeau président de la République. Ñu taxawal combat bi, amul parrain, amul dara. Ñu dem ba ci biir, ñu ne drapeau président de la République la. Mu jàpp ne kon la ma sama yaay waxoon am na, damaa war a nekk roi des arènes.
La ko yaay waxoon ñëw na.
Man mii toog naa DTV, man ak Sala Bigué.
Ma ne ko boo gisee magu Pikine yëpp ci ginnaaw Eumeu Sène, xamal day nekk roi des arènes.
Laa ilaaha.
Nee naa ko tamit bu Eumeu Sène di daan Bombardier, ci kanamam lay daanu. Mu ne ma lan nga mën a waxee combat boo xam ne bëreeguñu ko? Ma ne ko du ci question mystique, mais question technique la, parce que Bombardier buste bi nekkul en proportion ak tànk yi. Ndax bu njëkk ba tànk yi dafa supporté woon jëmm ji.
Kaw ga Te size bi daa bëri ci kaw.
Léegi nag size ba dafay bari ci kaw.
Size ba dafa Size ba daa bëri ci kaw.
Kon léegi ci ay technique rek la ñuy toog waxtaan ba mujj gi Eumeu Sène maîtriser loolu lépp. Ñaari combat yi muy gagné yépp ci noonu la koy gagné daan.
Waaye waxu ko ci coow li ba léegi.
Moom laa lay wax nag, dama lay wax nag lan moo tax.
Ñëwal.
Man may wax ni bi combat Eumeu Sène ak Modou Lo taxawee, ma ne saa yu ma dajee ak Eumeu Sène, man su ma neexee di ko, su ma dajee ak Ama Baldé, su ma neexee di ko wax roi des arènes.
Dégguma li nga wax de, Burxaan.
Dama ne.
Combat Ama Baldé Modou Lo bi mu taxawee.
Bi mu taxawee ba léegi.
Waaw.
Dama wax ne man su ma neexee ma ne chaque fois su ma dajee ak Ama Baldé mun naa koo woowee roi des arènes.
Ndax lan ci loolu?
Li tax ma koy woowee roi des arènes.
Mooy?
Moom dafa jàpp ni dafa war a nekk roi des arènes, dañ ko defar pour mu nekk roi des arènes.
La ilaha.
Mu yàgg bëgg bëreeg Modou Lo, Modou Lo musul nangu bëreeg moom. Kon Modou Lo bu demee ba nangoo bëreeg moom, kon mën nañoo jàpp ni mën naa nekk roi des arènes, ndax su nanguwul woon kon dañ dul bëre sax bay ba muy nekk roi des arènes.
Ci ban contexte nga teg ne Ama Baldé bi bu combat mu Modou Lo taxawee rek danga koy woy ci baatu titre roi des arènes?
Li tax Modou Lo nangu bëreeg moom te ñu war a dem bëri ji titre roi des arènes, xam nga munoo bëri roi des arènes tant que bëriwuloo ak ki nga xam ne moo nekk roi des arènes.
Dëgg la.
Xam nga départ moom nanguwuloon bëreeg moom. Mu dem ba nangoo bëreeg moom. Comme nangu naa bëreeg moom rek, mën nañoo jàpp ne moom mën naa nekk léegi roi des arènes. Mais soo tey jii ku bëriwul ak Modou Lo.
Mais Burxaan, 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 damaa dégg Modou Lo moo ma ko wax, ma dégg ci nopp.
Waaw.
Nee na Ama Baldé mii ma gis maa ko gën a pare.
Waaw.
Ama Baldé mii ma gis maa ko gën a jekk.
Waaw.
Ama Baldé mii ma jàkkaarloo ci biir géewu làmb, lay am maa koy def. Loolu bi nga dégg le roi des arènes wax ko, lan nga yëg?
Li ma yëg mooy wax ni toujours nit ñi, képp kuy préparer ti combat, il faut nga xam valeur combat bi avant nga koy mën a gagner. Gis nga combat boo xamul valeur am, mënoo koo gagner.
Loo bëgg a wax?
Ama Baldé dafa wax ne contre Gris Bordeaux, mu ne bëgguma bëre ku parewul. Kon kay moom bu gisee ku pare, dafa war a mën a dafa war a mën a bëre lu neex. Yow Gris Bordeaux dañ ne léegi dafa feebar, te yow boo imposé ngeen bëri le premier, ah, le 1er octobre.
Waaw.
Nga ne comme parewul, naa ko may ba le 7 fekk mu pare, ma doog a mën a bëre ak moom. Comme moom ku pare la bëgg a bëreel.
Kon Burxaan, su ma la déggee, amoo dara luy tiit ci diggante Ama Baldé Modou Lo ci biir géewu làmb le 5 novembre. Amoo dara loo xam ne nii yaa ngi koy intaqué ci diggante Ama Baldé Gris Bordeaux Modou Lo?
Xam nga, comme li may wax rek, ñun li ñuy wax du ñu basé ci ay mystique.
Non, comme tey jii sa athlète bi nga yor di Ama Baldé.
Moom laa lay wax.
Amoo benn inquiétement ci moom?
Déedéet, dafa am, gis nga ku xamul distance bi ngay bëree, xamoo sens bi ngay déplacé, mënoo bëre.
Laa ilaha illallah.
Dafa am distance de lutte foo xam ne yow loo bëgg a def def ko, loo bëgg a tere sa adversaire nga mën ko ko tere, doo ko sori, doo ko jege. Waaye itam dafa am sens boo xam ne ci ngay déplacé, ça dépend ci pied bi nga xam ne moom la sa adversaire di teg.
Ah.
Boo fàttalikoo keroog muy bëre Tapha Tine, boo fàttalikoo keroog muy bëre Malick Niang, kenn ku si nekk ba nit ñay dem, am na ñoo xam ne moom amuñu gëm-gëm ni Ama Baldé mi mën na def résultat bi.
Laa ilaaha.
Waaye nag fekkoon na ñu defoon préparation bu baax.
Burxaan, da ngaa dugg foo xam ne nii man dama laa dégg démb, danga maa kàll. Mooy Modou Lo tànk bi muy teg xeex la koy gën a arrangé ci bëre. Ama Baldé tànk bi muy tegal Modou Lo, bëreem day ibbeeku.
Dafa am lu Ama waxoon.
Mooy lan?
Nee na làbbu xeex fayoo ko tas.
Waaw, dëkk ko xeex fayoo ko fa tas, wax lay woon dëgg.
Mais dafa am leneen tamit lu mu wax.
Mooy?
Man bañuma ku ma dóor, mais su ma jàppee bëre.
Ci loolu laa lay daggee.
Waaw.
Am ni Moustapha Tine gone ak Bawol gii daa dugg Pikine barki Dembo Njaay. Ama Baldé daan ko.
Waaw.
Mu duggaat ci Boy Niang fayu.
Waaw.
Ne damay confirmer, ñu ne ko Tapha Tine foo jëm, mën a jox leen ma Eumeu Sène.
Waaw.
Ay wax rek laa bëgg, Burxaan.
Waaw, xam nga combat Eumeu Sène ak Tapha Tine, ñu bari jàpp nañu taayu Tapha Tine ak taayu Eumeu Sène, jàpp ni Tapha Tine moo dàq xeex Eumeu Sène. Mais Eumeu Sène toujours day wane boppam. Benn combat la ko nit ñi bëgg a juger, mooy combat mag Lac de Guiers.
Waaw.
Mais nit ki du foofu rek nga war a xool.
Déedéet, dañu xool ci palmarès ba.
Bombardier dañ koo daan, Eumeu Sène da koo daan, ñu ne kii perdal na. Man leen dina def feu et flamme ci MMA bi, mu dem def ñaari résultats yu positif.
Dëgg la.
Gis nga.
Bés boo gis bés lay xaar.
Eumeu Sène day maanaam bu defee comme na mu daan def rek.
Mooy nan la Eumeu Sène daan def? Ndax Burxaan, Tapha Tine.
Ànd ak magu Pikine.
Tapha Tine guddi yi ñu toll nii neexut a téye. Ëmb ngeen fi Boy Niang numéro 2, mu tenir ko ànd sek.
Su lay doom.
Leneen la ngeen indi woon dara baaxu ci. Boy Niang nekk gën koo nekk ndaanaan ci làmb amul. Eumeu Sène nan la war a ñëwee ci diggante am di Moustapha Tine mii nga xam ne nii guddi yi nee na guddi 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 na ko Bombardier doon waxee ca Mbuur, guddi guddi Bawol. Loolu noo ko waxee, noo ko jàngatee, Burxaan?
Ma ne Eumeu Sène.
Waaw.
Gars yi dàq ñu koo xeex.
Loolu kenn waxatu ko.
Te dafa mën a bëri.
Loolu mooy ñaareelu turam.
Dinaa la xamal ni benn affaire.
Ñëwal bu
Képp ku yaakaar ni Tapha Tine mën naa dóor Eumeu Sène ba sonal ko.
Yaa ngi dugg ci làmb ji de.
Da ngay nax sa bopp.
Burxaan, yaa ngi dugg ci làmb ji de.
Bu fekkee ni Tapha Tine am na ay bokk.
Waaw.
Na sóor bëri bi te wàññi xeex, parce que ki muy bëreel taay bi mu yor mën naa xeex ak
Burxaan, da ngay sañ xal Tapha Tine su ma la déggee dafa mel ni de bëggoo Tapha Tine xeex ak Eumeu Sène.
Non, Tapha Tine moom kenn mënu koo teree xeex.
Laa ilaaha illallah.
Mais nag nan ngay xeexee ak koo xamante ni moom tamit moo la gën a bëgg xeex? Gis nga Gris Bordeaux, mbër yi takk ngemb ci Sénégal amul Gris Bordeaux ko ci
Da ngaa bëgg a wax ni Eumeu Sène moo gën a bëgg Tapha Tine xeex bi.
Laa ilaaha, xaaral ba ñu ba bés ba dinañu xeex ba nga ni kii du Eumeu Sène.
Laa ilaaha illallah.
Parce que tey jii dama lay fàttali Cobra ak xale boobu nekkoon garde te nekk Tëngéej te nekkoon garde corps
Sonko.
Sonko.
Waaw, kii la, limousine.
Limousine, ñëpp dañu ragaloon limousine ci xeex bi. Cobra ñëwee da ko déclaré xeex, màpp ko sànni ko fële.
Mais man li sama problème mooy damay gis ne Tapha Tine bu arbitre bi sifflé da lay gëdd seere la, nee na doo yekk sa nàkk fii wala nga génn jéggi saako yi. Ndax loolu Tapha Tine ñeme na ko def Eumeu Sène?
Ma ne soo gisee magu Pikine yi ci ginnaaw Eumeu Sène, jàppal ni ñu ngi bëri si combat bu rëy rëy rëy.
Bu la gis, bu leen gisul nag.
Ah, xaw ma loolu moom mënuma ko assuré, mais boo gisee magu Pikine yi ci ginnaaw Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène gis nga moom Boy Niang dafa am lu ñu bokk.
Lu demee nan?
Ci lecture combat.
Waaw, xel na ko loolu.
Sooy toog di waxtaan ak ñoom nii.
Wallaay ndeysaan.
Soo leen di sa loo sañu naan ko.
Wallaay ndeysaan, ah, dañoo làmbe.
Dañoo ñëw woon ko ni ko Bombardier sooy bëreeg moom nii ngay bëreeg moom. Bis bi nekk en proportion ak tànk yi, toujours ci équilibre am ci ngay bëre. Mais ñaar yi bu ñu koy daan yëpp ci loolu la koy daan. Bii dafa xeex ak moom, mu ñëw jël coup daw di ko song, mu koy jàpp mu rocceeku. Beneen bi dafa ñëw di ko puus, di ko puus, di ko puus, mu bëgg jàpp ci ngem, mu fexe ba mu bañ koo jàpp ci ngem, wicc ko.
Waaye ndax Bombardier ak Tapha Tine benn la?
Bombardier ak Tapha Tine, kaay nag ma wax la benn affaire.
Burxaan.
Danaa la wax benn affaire de.
Burxaan, ndax Bombardier ak Tapha Tine benn la?
Bombardier bu fekkoon ne bëre dañuy jàpp doog a bëre.
Waaw.
Roi des arènes lay doon, kenn du ko dindi ci moom.
Waaw, muy ruuf.
Jàpp ba pare doog a bëre. Kon moom dafa mbappat te ba dafa mën a bëre tamit teg ci.
Burxaan.
Ndax ku daan Zallo.
Waaw.
Daan Moustapha Gueye.
Waaw.
Daan Mohamed Ndao Tyson.
Mohamed Ndao Tyson. Wallaay ndeysaan.
Ah.
Daan Balla Gaye numéro 2 cukkuli.
Waaw. Mais kooku Dàq ci ñi dàq bëre.
kenn dootu la weddi dara. Mais Burxaan, ndax Eumeu Sène di nga ko digal mu bëri Tapha Tine combat bu diiree?
mu daan Dama ne Eumeu Sène, dama lay wax benn affaire, bokk na ci mbër yi gën a baax hygiène de vie te entraînement bi ma am, malgré am na sax âge ñoo xam ne moo leen mag, mais am na ci ñoo xam ne moo leen ëpp doole. Man maa la wax lii tey. Ne Eumeu Sène bu entraîné wul, kenn mënul ñëw toog di ko waxal dara, mais Eumeu Sène mu nekk en forme.
Démb de gis naa ko mu sol jàllabe.
Oh.
Size ba du wow koŋŋ ca kaw. Waaye li ma ci jaaxal, Tapha Tine neen daal na ma da koy
Avant ñuy bëre dañuy xeex ba pare.
Tapha Tine nee na ma dama koy nappaaje de.
Waaw, baax na.
Ci boobu jàkkaarloo.
Gis nga, dama ne.
Waaw.
Eumeu Sène laa la wax, munul bëri noonu sans xeex. Des fois sax ñun ñoo koy téye.
Laa ilaha illallah. Kon Burxaan, di ngeen Eumeu Sène ñeme naa xeex ak Tapha Tine?
Day xeex ak moom laa la wax.
Laa ilaha.
Day xeex ak moom. Avant ñuy bëre dañuy xeex ba pare, ndax Tapha Tine kenn mënul fexe ba mu lay jéem a cadré pour xeex ak yow.
Di ngeen nangu Tapha Tine cadré Eumeu Sène?
Ah, mais tamit moom du ko nangu da. Mais ndax sànq dama la wax ni la ku xamul distance de lutte, xamuloo ban sens ngay déplacé, mënoo bëre.
Kon da nga bëgg wax ne Tapha Tine, non, loolu du ma ci dugg li ma la bëgg a laaj nii.
Loolu.